Xamante ni yell na nga fay dem di fa ñaan sa soxla pour Yàlla fajal la ko, nga xam ne fii dafa bërëb boo xamante ni sa ñaan dafay gaaw a nangu, mooy xabru yonent yi ak wali Yàlla yi. Léegi jàngat bi mooy tudd na ay mbir yoo xamante ni la shakk ni Alquran saxal na ko, Alquran saxal na ko, yonent bi saa sallam, comme ni muy waxee ay multazam ak am na yoo xamante ni sax na Safa ak Marwa tam, yonent bi saa sallam bu fa daan dem da daan ñaan zamzam lima shuriba lahu. Xadis la tamit, booy naan zamzam nga ñaan li ngay ñaan, loolu Yàlla mën na la si defal tawféex. Yooyu yëpp d'accord, waaye problème mu xam-xam mooy toujours dañuy fàttali règle générale bi. Kii wax nii du ab yonent, ab sëriñ la. Li muy wax danga koy natt ci Alquran ak sunna. Soo ko nattee ci Alquran ak sunna, la ca baax nga jël, la ca baax la ca dëppoo la Alquran ak sunna nga bàyyi ko. Léegi nag li mu wax nii, yi nga xamante ni Alquran ak sunna saxal na ko, dañ koy jël, alhamdulillah. Bu dee naan zamzam nga xam zamzam lima shuriba la, Safa ak Marwa, yooyu yëpp Alquran saxal nag. Booy tawaaf di ñaan kazalika, yéen saa salaam da daan ñaan, da daan tawaaf def rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Waaye nag am na boo xamante ni tam wax na ko, man xaw ma si dara, wax dëgg fa Yàlla, mooy baynal jalaalatayni fil an'am, mooy aaya boobu nga xamante ni Allah Allah dañ foo toftal, nga taxaw nga ñaan fa. Boobu moom xam naa ku ci am xam-xam na ma wax ne est-ce que xadis la, est-ce que wér na. Bu fekkee amul xadis bu koy indi rek, ça veut dire que kenn mënu koo nangu, ndax diine moom xam-xamu kumpa al waxyu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ koy jëlee. Keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad, sa rôle mooy jottali, pas muy jóge si yow, te Yàlla du yónni Jibril wala benn wax yu di la ko wax yow.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Sëñ Habiballah, xam naa ne de war nga moytu sa gàllaaj mu jam la. Ku am yéene nga it ci daggi tasawuf, waaye nag wax dëgg Yàlla ñaari mbir moo la ko tee mën a def. Li ki njëkk mooy xam-xam bu ko daggi nekku fi. Waxuma nag ni jàngu, waaye xam-xam bu daggi tasawuf yow danga ko amut, te boo ko amoon sax mënoo ko. Ñaareel ba mooy danga amul koo àndal ci li nga nekk. Bu fekkee ne ñoom pa ataay ñi nga yaakaar ak ñoom elage ñi nga xam ni bu na yàgg seen kanam yi danga xam ni diina ji moom TikTok bay leen booleeg moom. Bu dee ñoom nga yaakaar ci ànd ñoom xeex bi, yaa ngi ci erreur moom. Sa leeral yi nga doon def nag, nga xam ni wax nga ci tuuxi doona yu bari, bokk na ca wax gi nga wax ni lii sëñ bi wax buñ gisul benn xadis bu koy tegtale kon wiru. Loolu it di ay caaxaan. Dugal gi nga ko dugal ci buntu kumpa rek moo lay xamal ni danga xamul dara ci li ngay wax. Ñaareel ba mooy wax gi nga wax ne ziyaara ji barabu gaaya baaxe bi daala, loolu it caaxaan féete ko kaw. Wax gi nga waxit ni lu mel ne ak ñaan wala yooyu kenn mënu ko jële ci kumpa, loolu it di njuumte ci yow. Sëñ bi dafa wax ne ru'yatu bayt rabbina al xaraami baynal jalalatin fil an'aami, dafa bokk ci barab yi ñu nangoo ak ñaan. Ñaari tur Yàlla ya nga xam ne moo nekk ci Alquran ci suru An'am, ku jàng ba agsi fa diggante ñaari tur Yàlla yooyu des na fa nangu ñaan. Mooy laaya jooju di wax ne wa idha jaa'atuhum ayatun qaalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Loolu mooy tur Yàlla wu njëkk bi. Allahu a'lamu dooga dikk diggante ñaari tur Yàlla yooyu mooy ñaari tur Yàlla yooyu. Bala maa dugg na ci di ko leeral, ma wane ni koo xam ni mënoo xàmmee lu bokk ci kumpa ak loo xam ne day ay tajribaat, ku mënta xàmmee ñaari yooyu yi waroo wax ci bunt bi yow. Tajribaat mooy lan?
Mooy loo xam ni nit ki moo koy def, moo xam day ak ñaan gu mu jàng nga xam ni moom moo ko fental boppam di ko jàng, wala mooy ay laaya yoo xam ne moom moo koy jàng ba ay saar yoo xam ne moom moo koy jàng, donte gisewu ko ci benn xadis de, waaye mi ngi koy jàng di ñaan suñu borom ay soxlaam ci laaya yooyu, bàyyi ko ñaan googi mu fent suñu borom dafa ci xaajom, mu génn wax ne ku def nangam ma nga caa amee nangam. Léegi ginnaaw képp koo xam ne danga indi ak ñaan wala nga wax ne ku def nangam danga am nangam te amul benn xadis boo koy wax, loolu wirut. Léegi nañ dellu ci téere si sëriñ yow ñu xool ba xam. Boo demee ci Madaariju Saalikiin bu Ibnul Qayyim day wax ne wa min tajribati saalikiin allati jarrabuha fa alfahu sayxatan anna man admana min xawli yaa xayu yaa qayyum la ilaha illa ant awrathahu dhalika xayaatal xalbi wal aql. Nee na bokk na ci mbir yi nga xam ne dañ ko essayé ba mu wér, te gaa yi soobu yoonu Yàlla ñoo ko essayé ba mu wér, mooy képp ko saxal di wax yaa xayyu yaa qayyum la ilaha illa ant, da nga am xol buy dund, da nga am xel muy dund. Léegi lii sa sëriñ bi wax du dëgg wala bu fekkee ne dëgg la, jox ma ban xadis moo wax ne képp ko saxal ñaan gii mu wax di nga ci amee lii. Te li gën a yéeme mooy dafa wax ne Seex Islam Ben Taymiya daraan jàng ñaan gii, te nee na wa sami'tuhu yaqulu man waadaba ala arbaina marra kulla yawmin bayna sunnatil fajr wa salatil fajr ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant bi rahmatika astaxiisu xasalat lahu xayaatal xalbi walam yamut xalbuhu. Nee na dégg naa ci Ibnu Taymiya mu wax ne képp ku taxoo ñaan gii 40 yoon bis bu ne mu def ko 40 fois diggante sunnatul fajr ak salaatul fajr di wax ñaan gii, dana ca amee xol bi du dund te xolam du dee mukk. Léegi ñaan gii Ibnu Taymiya wax, jox ma ban xadis moo ko wax. Xam nga ko yow say sëriñ nga njëkk riire ba noppi sax far Yàlla. Ba demee ci al-Uqud Durriya bu Ibnu Abdul Hadi wax na ni Ibnu Taymiya moo wax ni daana yër benn aaya ci 100 tafsir, te bu ko daan yër am na ñaan gum daan jàng ngir suñu borom gën koo jàppandaral mu dégg aaya bi. Nga xam ne sax daan dem ci jàkka yi nga xam ne kenn nekku fa, jël kanam gi dëbb ko ci suuf si di jàng ñaan googi. Moom lay wax ne rubbama tala'tu ala ayati alwahida naxwa mi'at tafsir thumma asalu llaha alfahma wa aqulu ya muallima adam wa Ibrahim allimni allimni wa kuntu adhabu ila masajid almahjura wa naxwiha wa umarrigu wajhi fi turab wa asalu llaha taala wa aqulu ya muallima Ibrahim fahimni. Léegi ñaan gii nga xam ne moom bu aayee masaana jafe ci moom da ko daan jàng ak nii mu ko daan defee, loolu fan lañ ko fekk, ban xadis? Te da koo jarab képp mu wér, da koo def gis ci njariñ. Ba demee ci Jaami'ul Masaa'il bi Ibnu Taymiya di bind ab leetar sultaan Malik Mansuur, bokk na ci lam ci wax fa idaa naaja rabbuhu fi saxar wastaxaasa bihi wa qaala yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaxiisu a'taahu llahu min al-miknati maa laa ya'lamuhu illa Allah. Nee na jaam bi saa bu deeleeg boroomam ci njël sàkkoo xetli ko ci moom, wax ñaan gii ma jàng léegi, suñu borom dina ko jox ci ak pal loo xam ne kenn du ko xam kudul moom, kudul suñu borom. Léegi ñaan gi ban xadis lañ koy fekk? Léegi kon boo xoolee kon léegi dangay gis ne kon léegi ñaan gi Ibnu Taymiya jox Ibnul Xayyim moom wutal na ko wenn waxtu woo ko war a def, ba noppi wutal na ko lim. Bu dee bii mu wax it ci al-Malikul Mansuur da nga fekk mu wutal na ko wenn waxtu. Kon yow kon la ngay bañ lépp kon sëriñ kon mi ngi koy def kon. Léegi nag lii sëñ bi rotal doonul loo xam ne ci moom képp ci lañ ko gisee, déedéet. Ba demante Xaasitu Saawi bi mu def ci tafsiru Jalaalayni Day wax ne wa yustajabu du'aa bayna haatayni jalaalatayni, def na nangu ak ñaan ci diggante ñaari tur Yàlla yi. Naka noonu boo demoon ci Fatxul Bayaan fi maqasidil Quran bu Imaam Xannuji, mooy noonu la ko fa tuxale: wa yustajabu du'aa bayna haatayni jalaalatayni, def na nangu ak ñaan ci diggante ñaari tur Yàlla yi. Dal ne xultu laalla hada min tajarub duna masurat. Nee na nag mën naa mu doon loo xam ne dañ koo def ba gis ko, donte gisuñ ci loo xam ne ni ab xadis la bàyyi mel noonu. Même boo demoon ci Ruuxul Maani bu Imam Alusi, noonu la ko toxale moom it: wa annahu yustajabu du'aau bayna laayatayni walam ara fi dalika ma yaulu alayhi. Moom it nee na diggante bi nga taxawee fee ba bi nga tàmbaliwaat, diggante ñaari tur Yàlla yi bi nga xam ne da nga ci taxaw benn bi nga tàmbaliwaat ci diggante boobu def nekk nangu ak ñaan. Kon yaakaar naa ne kon danga sóobu ci mbojj moo xam ne da nga caa xamul dara. Li nga waxaat nag ci ziyaare barabu gaay baax yi bi daala ci partam ñaareel bi danaa ci ñëw incha Allah. Léegi toppaat mooy jële ak ñaan ci kumpa, loolu it dana ko dikk incha Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.